Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, man nag xam naa wax ji vraiment du gudd. Waaw, ndaxte xëy na ñaari baat wala ñett rek laa ci sànni, muy dalal suñu consul général bii nga xamante ne macha Allah, tabarakallah, comme ni ko ñëpp waxee, ñun ñëpp am nañ ci moom yaakaar, ndaxte fu mu jógee moo tax, comme ni ko président Sagna waxee. Vraiment it mi ngi koy wane, mi ngi koy doxe, mi ngi koy jëfe. Loolu xëy na mën naa koo seede, te man du ma seede lu ma gisul, lu ma dundul, kooku moom du ma ko seede. Loolu moom ñëpp xam nañ ko ci man. Bu loolu jàllee, ma tegaat ci di gërëm président Pape Sagna. Di ko wax la ma ko waxoon consulat rek, moom laa koy wax. Man mere naa la trop, ndax fi nga nar a bàyyee neexuma, ndax dañoo nekk ci diggu yoon bi, sa mission war faa yem, neexuma. Ndaxte bi mu yoree amicale bi ba léegi, li mu ci jot a parcourir, man xam naa ko. Li ko nit ñi jaral, man xam naa ko. La ma ko wax keroog consulat, Covid bi dem nga ba entrée hôpital ci lan dem ci nit ñi, xool ci lu ñu nekk ak situation yi ñu nekk. Kon maanaam ñu mën ko teg nag ci kaw fi nga xamante ne it am na ay yeneen président yu fi jotoon a jaar, ndax amicale bi yàgg na depuis Babacar Diop, ay Massine, ay président As Touré, moom macha Allah, mention 100%, mu def fi lu mag a mag. Ndax bi mu fi bàyyi yeeku, li mu fi bàyyi defi bu rëy la. Président Sagna temps yooyu, Pape Demba ci boppam moo ko topp ak Babacar. Xam naa ci lu bare bare bare, ndax ñoo nekkoon ci consulat bi, muy non Bakary Ndiaye, ma naan Babacar, Bakary Ndiaye pour lan ak ñoom Laye Niang ak ñi pour ñu ñëw jël relève bi. Mais tellement que challenge bi dafa kay woon, ils avaient des doutes. Mais Sagna, je vous dis chapeau, ndax bi nga ñëwee gàcce ngaalaama. Waaw, yéegal nga baar bi tey foo xamante ne équipe bii nar a ñëw day am ngeen défi bu rëy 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 rëy, parce que président Sagna mi ngi doon liggéey comme ni ñu koy waxee it ak communauté bi. Tey je me rappelle bi muy njëkk a ñëw, bi mu jàkkaarloo président Macky Sall, lan la wax? Président, dañ maa fal ma ñëw te yoruma dara. Ba mu ko waxee président yi, ragal naa ne boobaak léegi président Macky Sall tànqam luwu ko, moom jigadiwu ko, moom it jigadiwu ko. Kon équipe bii di ñëwit, dama leen di ñaanal Yàlla, vraiment détermination. Xam naa équipe bi sax mi ngi, parce que tête yi rek ay changé, ndax ñoom président mi ngi nii toog, Pape Tunkara, ñoom Lay Ñaa, ñoom Pape Gueye, ñoom ñëpp, grand kii Mbaye, ñoom grand Ngom, grand Ablaye Mar, moom bon, moom comme ni ñu koy waxee, source la, lac la, moom ci la ñëpp di taataane te boolewul ak dara wax, macha Allah. Waaw, moom macha Allah, tabarakallah. Waaw, ma di leen xamal lenn nag aussi ci amicale bi. Amicale bi, bu ngeen gisee tey président teg ko fi mu ko teg, dafa am ay conditions yoo xamante ne moom lañ doxe woon. Muy madame Mar mi ak Seynabou Faye, ba ñu ñëwee di liggéey, président Ablaye Wade def na ci dëkk bi lu nekk, mais xaj na warul woon demee, daawul demee sax na muy demee, ndax ambassadeur bi fi nekkoon lañ ñu joxoon lekk na ko. Kon bu fekkente ne tey ñoom ñi ñëw nañ, muy madame Mar ak Seynabou, am nu ñu taxawee nañu amicale bi day jiitu, ñu nangul leen ko, ñu nangul leen ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, parce que ba ñu ñëwee, man mii maa leen doon, ni ko gars yi waxee, waa démarché, loolu lañ may njëkk a tegal, waaye nag dama cee ànd. Tey it nag vraiment si c'était à refaire it dama koy refaire, ndax njariñ rek laa ci gis. Waaw, yow it nag Sagna, waaw, ni ñu leen téye vraiment lu ma rafetlu la, parce que amicale bi, bi ñu kiyee madame Mar, ba ma ko fekkee këram, lan la ma wax? Dootuma def benn activité. Elle était tellement isolée. Madame Mar, ma ne ko: Adja, li nga liggéey ci dëkk bi, li nga tabax ci dëkk bi bari na. École bii ñuy wax tey, moom ak ñoom Aminata Niang ñoo daan boot seeni doom tey di leen yóbbu, maanaam di boot seeni doom di jàngale ji. Ñu def fi nag lu mag a mag a mag a mag. Waaw, kon tey équipe boobu bu ñu àndee ak Sagna war a ànd ak ñi ñëw, kon vraiment dañuy continuer di am yaakaar. Yàlla miy téye, Yàlla na Yàlla téye équipe biy waaj a ñëw. Président Sagna, say conseil, sa assistance soxla nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Li ci des nag, Yàlla na ko Yàlla sottal. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Xat na trop nag, sëñ bi, yow kenn amul sag pay, waaye dama lay delloo micro bi rek, du ma ko delloo Jamila, parce que sëñ bi daa bëgg a yeeweeku. Nga defal ñu ñaan Mbàkke balaa nga yeeweeku. Bismillah, maa ngi jéggalu de, waaw.
Nañ jàng Faatiha rek kon ñëpp ak salaatu ala nabi.
Ñaan Yàlla mu leeral liggéey bi te may leen ci ndam te defal ñu jàmm.